Salaamaaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Su ngeen gisee jëmm ji ma toogal, ngeen xamante ni kenn la ci ñi nga xamante ni ñooy bàkk Serigne Saliou Mbacké, waaye kenn la ci koo xamante ni mi ngi ci keppaaru ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ñu war a waxtaan ak moom waxtaan boo xamante ni bu yaatu la. Xam nga ni bu màggal gi teroo, ñoom Baye Fall yi dañuy am ay yoo xamante ni dañ koy def. Am na lu ma dey sànq ci sama biir nopp ne ma mi ngi koy waaj, te suba incha Allah rabbi la war a génn. Bor ba mun ta fay, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaare bu baax Serigne, di santaat Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat Serigne Touba Serigne Saliou, di ñaanal d'abord sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Saliou, di ko ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune. Comme ni ñu koy waxee rek, ci lii nu nekk di bég ci jàkkaarloo waat ak yéen. Daaw defoon nañ ko jàkkaarloo nii, suñ borom dogal ñu fekkewaat ko. Fekkewaat gi ñu ko fekkewaat nag du suñu njàmbaar, ndimbalul sëriñ bi la. Donc nag ñoo ngi ci profité di santaat Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu may bañ fekkewaat ko fii ci safaru Serigne Thioub Gueye mu sëñ Fall ak soxna Ndeye Thiam mu Serigne Saliou. Maa ngi siyaareel ñëpp.
Ngay waaj loo xamante ni bor boo dul fay. Ma gis sa album bi nga génnee daaw, ay textes yoo xamante ni yu riche la ak ay titres yoo xamante ni yu am qualité la. Bor boo dul fay, inspiration bi fan la jógee?
Waaw, inspiration bi mën naa ne mbirum sëriñ bi la. Ndax l'inspiration boo koy wax ci xol lay jóge, du doon sax looy mën a contrôler. Tubaab da koy faral di wax, c'est en écrivant que les idées viennent en vrac. Sëriñ bi nag boo nekkee ci moom, géej la, moo lay dimbalil boppam ba nga mën ca di tànk. Tànkin wi nag mooy ute. Kenn ñi dañuy yor kuddu, ñi dañuy yor kook, ñi yor kaas, ñi yor pot, ñi yor paan. Ba tax na kéem ni nga ci sóoba rek noonu nga cay tooyee. Ndax ay xam nañ ni daal am nañ yéene di ko way, te bëgg nañ lu nu ko way tey, buñ ko wayee suba li nu ko way dàq, gën a ëpp niveau, xam-xam bi gën a fës, ndax ci sëriñ bi la ñuy way. Ndax dañ naan dooley jàmbur ku koy xeexee loo xàcc doyul. Te ale ñun mbirum sëriñ bi lañ yor, sëriñ bi moo ko dogal ci ñun. Kon inspiration bi mën naa ni sabab am na. Daanu ci góorgóorlu, daanu gëstu, daanu jug dem jéem li tubaab naan ouverture, dévoilement, jéem a décrypter, pour ne pas dire entrer en profondeur, ba mën a tisser dara, ba mën a li tubaab naan creuser la mémoire. Dañu koy def, dañuy bëgg lu ñu way rek mu jur njariñ. Sëriñ bi la ñuy woy d'abord, waaye mën naa doon thème de la société, ndax sëriñ bi àddina. Mën ngaa woy loo xamante ni sëriñ bi la, waaye day doon loo xamante ni ñëpp dañ ciy mën a jariñoo.
Ci gis seen bopp.
Moom la tubaab naan thème de la société. Sëriñ bi loo tibb ci moom mën a jariñ àddina. Man nag ci logique boobu laay wooyee.
Dëgg la.
Man ci logique boobu laay wooyee. Je ferai de mon impossible ba lu ma way lu ne rek, ku ko déglu mën caa am loo ca jànge. Inspiration boobu daal ci sëriñ bi lay jógee. Waaw, xam nañ daal am nañ bëgg di ko way. Def na ko ci ñun, waaye nag duñu toog rek ni sëñ bi def na ko ci ñun. Dañuy jug nag pour sillonner partout dans le monde pour mën a am lu yees, pour mën a am lu bees loo xam ne dañ ko mën a teg ci table ji ngir ñëpp mën cee jariñu.
Te bor bu dul fay.
Waaw, bor boo mënta fay laa ko tuddee. Xam nga dama ko wax ci biir way wi, dama ni maa fi way mbartal, gaa ñi naan ma luy lii. Ma way taraw liis, gaa ñi naan ma luy lii. Ma way kuñaak suurul, gaa ñi naan ma luy lii. Ma way fi man loo ma deseel, gaa ñi naan ma luy lii. Ma way Ahmado Ahmadu, gaa ñi naan ma luy lii. Ma indi yow mii di ma gunge, gaa ñi naan ma luy lii. Ma indi Ahmadou rëyi may rëyi ay may, mooy Serigne Touba la solution, mooy 12 titre bi, gaa ñi naan ma luy lii. Ma dolli maa mii nii loxo, mooy tabaski biñ veyu tabaski bi laa ko génne, gaa ñi naan ma luy. Tey nag ma ñëw indil leen ci màggal gi bor boo mënta fay. Bor boo mënta fay, Serigne Touba dañ ko ameel bor, bien sûr bor lañ ko ameel, waaye mënuñu koo fay.
Dëgg la.
Dañ koo ameel bor bu wér, bor boo xam ne mënuñu koo fay, waaye li ku koy tëlee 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 fay fay fay, mën na noo jéem. Mën na noo jéem, ndax ca wayoo maa ngi ci naan bor boo mënta fay, da ngay def loo am di ca dugal ngir ñu mën laa utal lay.
Dëgg la.
Ma ni ku tàmbaliwul doo matal, jógal jéem am ca ndam ngir loxoy Kajoor weesoloo. Ma ni Serigne Touba la ñu yoreel bor buñ ko mënta fay, lu ñu ko tële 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 mën koo gërëm. Ma ni Serigne Touba du ñu lebal di xaar ci ñun ak payoor, teenoo am ngor sant ko.
Macha Allah.
Ma ni ko Serigne Touba du ñu lebal di xaar ci ñun ak payoor, waaye ñun lenn rek lañ ko mën a mooy dañuy am ngor sant ko, xam ni naar bee fendi xorom si mooy jëfam ji, màggalam gi, xasidaam yi, liggéeyam bi, kenn bañ ñu cee man. Noonu la ñuy def lu nu am rek di ca dugal. Sëriñ bi laa way, waaye fexe naa ba mu doon thème de la société, ndax sëñ Saliou tey jii entre relation humaine, man ak yow rek,
Dëgg la.
Li tax ma la thème de la société la, yow man nga maa amel bor wala ma amel la bor. Pour wan la ni la bëgg naa laa fay. Bu ma la ameloon tey 1 million, mënu ma ko yëkkati en liquidité jox la ko. Waaye bu ma amee 1000 danaa la ko jox, su ma amee 2000 danaa la ko jox, soo ma woowee téléphone danaa la jël, su ma toogee saa oo saa dégguma la, xam ni kat wala nga dégguma la, ma daal di jóg ñëw ci yow ni la ah sëñ Sall, nuyu la, nga xam ni bëgg naa laa fay, mooy dugal ba. Waaye bu fekkee dama laa ameel bor te boo ma woowee du ma la jël, su ma yoree 5000 nii dafa tuuti, du ma ko jox, moo bor bi kañ lay mat? Fooy mujj ak man da ngay mujj fâché, ruus, mer ba def loo bëgg te def. Moo tax ma ni bor boo mën ta fay, da ngay def loo am di ca dugal ngir ñu mën laa utal lay ñu xam ne bëgg ngaa fay.
Nekk na dañoo dégg-dégg goo xamante ni dafa yéeme. Mais lan moo tax jamono jii ñi nga xamante ni ñooy bàkk sëriñ bi wala ñi nga xamante ni ñooy sant sëriñ bi ci anam bu mënti doon, mais rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a koy booleeg ay tabala, maanaam jubóo gi seen biir dafa des, mel ni da ngeen am ñoo xamante dañuy xeeb seeni morom?
Xam nga loolu lu koy waral? Ku ko ciy def rek, sa wax ak sa jëf nii la def. Ñoo bokk dénominateur commun muy sëriñ bi. Suñ dénominateur commun mooy sëriñ bi. Pour ne pas dire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax képp kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek yaa ngi ci biir. Dama ko sax génne ci ñun ñuy woy sëriñ bi. Waaye ndax ñun ñëpp ay tàggatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dañ naan lu neex lu ne yonent bi lañ ko waree ak i gaayam. Kon jubóo googu ngay wax, man Pape Mboup, je parle en connaissance de cause te je parle sous le contrôle de Bass, jëwriñ Bass Touba TV, macha Allah. Képp kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sama sa waayoo naa la te waayoo nga ma. Waxuma ko nag ngir bëgg a waayoo kenn nag. Maa ko wax ca way wa maa mii nii loxo ba nu ma waay téye ma xam ko, ba ku ma cof mbaa ku jéem di ma tuutal ma raar la. Ki ma yor moo ma tam-tamal di ma aayoo be di ma dorloote ba ma nelaw. Serigne Saliou de yiir na ma. Ma ni ko moo def may bég di bégle, ku ma neexul demal nga toog. Ma ni ko Serigne Saliou mii moo ma waajal, ku ma ñëw ci yow na nga ko xam. Waaye képp kuy tagg yonent bi rek, man waay sama waay nga. Te on a des relations, am na li ngay wax ni ak ma ko xam.
Mais xam nga tey jii bu fekkee ni bon dañu nekk ci keppaaru sëriñ gi, Mouhamed ñaa di way Serigne Saliou, yow ngay way Serigne Saliou, keneen ak keneen di way Serigne Saliou, ñoom ñi nga xamante ni dañuy Serigne Saliou dong la ñu bëgg te moom moo leen ñor. Juboowuñu benn, ñi ngi yàqante, ñi ngi waxante lu ñaaw. Est-ce que tamit way gi ñuy way Serigne Saliou dëgg la seen biir xol?
Moo tax ma lay wax ni la ku ko ciy def rek, li tubaab naan on va joindre l'acte à la parole. Say wax daa war a méngoog say jëf. Wax nag yomb na, woy mu neex yomb na, waaye ndax li ngay woy, phase de réalisation bi yegg si na ci yow, mën nga ko réaliser ba nga mën a vivre en société? C'est-à-dire li tubaab naan une relation doit s'animer par le rendez-vous donné du recevoir. Man mënuma comprendre may woy Serigne Saliou, ngay woy Serigne Saliou, ñu bokk même dénominateur commun. Waxuma la Serigne Saliou, waaye ñoo bokk soppe yi. Ñii bëggee Mohamed Niang, ñooy bëggee Pape Mboup, ñooy bëggee Tawfekh Mbaye, ñooy bëggee Sadbou Samb, ñooy bëggee Ndiogo Afia. Mais pourquoi pas Pape Mboup mën a jàpp ni moom égoïsme war ko mën a jàpp ba mu jàpp ni moom rek moo war a way mu neex, moom rek la nit ñi war a bëggee, moom rek moo war a ne ci xolu jaam ñi? Fii benn star fi am muy sëriñ bi. Nit ñi bëgguñu kenn, sëriñ bi la ñu bëgg. Cofeel gi ñu am ci Sëriñ Saliou mooy rogalaat ba wàcc ci sunu jëmm yii. Ku ko ci doxee baa nga waxee ko, tu te trompes lourdement.
Yaa ngi nax sa bopp.
Kenn ku yaakaar ni yow rek yaa fi mu nekk, baas bii li muy rëy rëy, Alaaji ci buggay woo fi ñëpp. Am na ci ñoo xamante ni Sadbou Samb la ñuy xaar. Am na ci ñoo xamante ni Mouhamed Ñang la ñuy xaar. Waaye li coow li bari bari, am na ci ñoo xam ne Pape Mboup rek la ñuy xaar nag. Nii la demee. Ndax tubaab da koy les couleurs et les goûts ne se discutent pas. Ki ngay bëgg, ki ngay sopp, kenn du la ko désigner. Kon nag ku ci dem ba jàpp ni yow la, nga xeeb sa nawle. Munuma may woy Serigne Saliou. Maa ngi koy am na way wu ma bindoon sax, maa ngi cay wax naan ñoo bokk waay maag yow, te waa ji mooy Saliou. Mu defal ma nga ni du ci dal, te doo tee mu dal ci. Lu la ko jaral waa ji? Mu defal ma nga ni du ci dal, te yow sax du ci dal, munoo fexe ba dina ba du ca dal. Lu la ko jaral? Ma ne ko am da nga foog ni yow rek la war di jox di ma tëb, bu ma tëbee tey suba mu jox ma, nga ni du ci dal, lu la ko jaral? Kon ku ko ciy def nag, je défie quiconque. Ku ko ciy def ak koo mën a doon, ngay woy Serigne Saliou, ngay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ciy xeeb sa nawle wala ngay xeeb sa rak wala ngay jël sa bopp de sa mag jiitu la ci yëf yi, nga bëgg koo def nawle, bëgg koo def moroom ba dik ko woon yow rakk ji nga doon rakk, bëgg a jël sa ki nga xam moo la jiitu ci li ñuy def sëriñ bi di woy sëriñ bi, nga bëgg koo def sa concurrent di ko xeexee. Ku ko ciy def wala kii mag jàpp ni rakkam yii kat waru ñoo mën a ñëw ba fekk si ko, mu jàpp ni moom rek moo war a way Serigne Saliou mu neex, ku ko ciy def yaa ngi nax sa bopp. Boo tëddee war ngaa xam ni tu te trompes lourdement. Munul nekk, munul nekk. Kon li ñu war mooy ànd te Serigne Saliou tax, juboo te Serigne Saliou tax. Waaye coow Messi sax xanaa day bokk terrain Gana Gueye.
Vraiment.
Du dañoo fay Messi, fay Gana Gueye. Waaw, ñun Serigne Saliou ñu fay. Serigne Saliou fay Pamb, fay Tawfekh, fay Mohamed Niang, fay Saat bu Sam, fay Ndiogu Afia, fay keneen ak keneen. Kon terrain bi ñoo koy bokk. Kon nañu ko rafetal. Ànd te Serigne Saliou tax, juboo te Serigne Saliou tax. Li ma yéene sama bopp, ma yéene ko ñu ñëpp. Mag ñi yërëm ndaw ñi, def leen nawle, ndax impérativement dañuy ànd de. Terrain bi ñoo koy bokk de. Bâche bi boo fa ñëwee di nga fa fekk ñëpp. Terrain bi ñoo koy bokk impérativement. Waaye ñun ndaw ñi it, bu nu supporter jay wala soppe jay ñu ba nga bëgg a jël sa mag ki nga xam moo la jiitu ci yëf yi, mag la, di ko diir mbag wala nga koy jéem a xeex, ku ko ciy def yaa ngi nax sa bopp. Nit ñi ñëpp lañu bëgg, sëriñ bi lañu bëgg. Cofeel gi ñu am ci sëriñ bi mooy rogalaat ba ci ñun ñi ñëpp. Kon ànd rek nu war. Loolu nag message la bu may lancé, di ko lancé képp kuy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ñu def lu dul ànd, ñoo ngi nax suñu bopp. Waaw, te ñun ñi tagg way Sëriñ Saliou, nañu ñoo war a bokk lépp, ñoo war a bokk lépp, ñoo bokk lépp, ndax suñu dénominateur commun mooy Serigne Saliou. Kon nañu ànd te Serigne Saliou tax.
Ñaari question yoo xamante ni mooy yi ma denc. Tamit am na lu mu war a sànni, mais fi jamono toll actuellement, lan mooy taxawaay ki nga xamante ni mooy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Parce que jamono dafa doy waar, jikko yi yàqu nañ, mais la waykat ba waxoon, àdduna mosul topp suñuy bëgg-bëgg, ñun ñoo dem ba toppi toppi bëgg àdduna. Tey yéen, lan mooy seen taxawaay pour defar li nga xamante ni moo di société bi?
Nous sommes des ambassadeurs. Un ambassadeur digne de son nom dafa am nu muy doxee. Mënoo ni da ngay way sëriñ, tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam de manière générale, di def lu gën a yées ñi ñu jàpp ni ñoo nekk ci leneen. Ku ko ciy def, defoo ko kenn, sa bopp nga koy def. Sëñ Sidi Muxtaar daana ko wax: kenn deful kenn len, lu waay def boppam. Kenn deful kenn lenn. Fii nag lii ñuy def muy way sëriñ bi, kenn mënu fee yàqal kenn. Lu ci waay di def it, sa bopp rek nga yàqal, te xol la. Kon li ñu war, dañoo war di wone un bon exemple, parce que Serigne Saliou du def cuune werekaanam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku jug di ko tagg rek, am na lu sëriñ bi def ci yow. Serigne Saliou nag ab compam reeru buur la. Kon missionnaire bi nga war a doon, exemple nga war a doon, exemple di jëf-jëf ju sell. Li ngay woy, nit ñi di ko béggee, mu méngoog jëf ji. Ndax saa woo saa nga seen ci nit xemmem ko lool, di ko dégg ci télé bi, xemmem ko, jaxasoog moom, xeeb ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Man je préfère sax nga seen ma ci télé bi, ñàkk maa xemmem, sama dara ñàkk laa saf, nga jaxasoog man, xam ni kat c'est le contraire. Man looloo ma gënal. Kon dañ cee war a bàyyi xel. Kon li ñu war a def mooy ànd te Serigne Touba tax, liggéey liggéey bu wér, di creuser la mémoire, di indi loo xamante ni bu nu ko woyee mu jur njariñ, te bañ a topp lii nga xamante ni mooy mbirum àddina.
Question bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee, gannaaw ba Cheikh Béthio moom Serigne Saliou defee sa këram ba dëddu àdduna, boobu ba léegi taalibe yi ak soppe yi ñi ngi xaar diggante bu ratax, maanaam cant gi doon benn ci diggante Soxna Aïda ak ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Ndigal Thioune. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci keppaaru Serigne Saliou Ndigal Thioune, maanaam jafe-jafe yooyu nga xamante ni cant gi nekkul benn, naka ngeen koy dunde?
Man képp ku nga xamante taalibe sëñ Béthio nga, jàpp naa la ngi sëñ Béthio, sama mbokkum taalibe nga. Waaye lay tax loolu doon benn, dépendre ci sëñ Saliou, ci soxna si la dépendre. Ndax sëñ Saliou ci ndigal la ne, ci ndigalu sëñ Muntaxa la ne. Tey jii bu soxna Aïda jógoon, kenn mënu koo génne ci taal doon taalibe sëñ Béthio. Soxna Aïda kenn mënu ta fex ba doon taalibe sëñ Béthio. Soxna Aïda da di taalibe sëñ Béthio bu ràññeeku nag. Jëf-jëf joo xamante ni ku xool gis, ku làmb daj, kenn mënu koo mbasante. Ça se voit à l'œil nu. Waaye ndigal ute naag jëf lu baax. Ndigal yoonu murit, ndigal la koy doxal. Soxna Aïda tey jii moom rek moo mënoon a décanter situation bi, mooy jug fekki sëñ Saliou rek, ànd yëf yi àddoon benn. Waaye àdduna du neex ba sëñ Saliou ñëw ànd fekk si sëñ. Kon boobaa day mel ni jëf ndigal lee mu jëfoon ak jëfi tey mu ute na. Li ma lay wax nag lu sensible, waaye lu ma xam laay wax. Ndax man lu may wax rek, booy def théorie de la communication dañu la koy jàngal. Théorie de la communication dañu la koy jàngal. Man amul sujet tabou, amul débat bu ma ñemewul a waxtaane, barke Serigne Saliou Mbacké. Ndax bu ma ci wax, du ma du ma du je ne parle pas de façon subjective. Je parle de façon objective.
Dëgg la.
Li may wax lu ma gëm lay doon. Lay doon. Lu ma gëm laay wax, du ma waxee sama bakkan, du ma waxee ngir jiital kii, ngir go aj gaaj, ndax lii may def du ma ci fay bor te du ma ci leble. Sëñ Saliou Thioune taalibeb sëriñ sëñ Béthio la, di doomi sëñ Béthio, di jëmmi sëñ Béthio fii ñu toog. Ne ci ndigalul sëñ Muntaxa.
Soxna Ayda di taalibeb sëñ Béthio, soxna Ayda di taalibeb sëñ Béthio boo xamante ni kenn mënu koo kenn, loolu kenn mënu ko cee génne. Njabootu sëñ Béthio kenn mënu cee génne soxna Ayda, mënul ne. Waaye nag lenn rek ay décanté situation bi mooy soxna Ayda mu jug fee mu ne fekk sëñ Saliou Thioune mi ànd ak moom, liggéey bi doon benn, ndax ñoom ñaar bu ñu àndee rek taalibe yëpp àndaat. Noonu la.
Daanaka waxtaan bi day fa am na solo. Pape, lan ngay tëjee ak lan ngay jox taalibe yi nga xamante ni ñooy dem ca bërëb bu màgg ba pour war a jëmmal bésu Cheikhul Khadim?
Ñu xam ne daal màggal gi dañu fay defaroo màggal bisub sëriñ bi. Bisub sëriñ bi. Sëriñ bi la ñuy màggal, ndax sëriñ bi moo ni woon képp koo xamante ni sama mbégte sa mbégte la, bu bis bi yegg seetee nag ma ci sant la Yàlla. Li ko dalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye am na ñëw santalee ma ko Yàlla. Nee na ku ko def aj nga, umra nga, jixaat nga, te am nga yool ba. Waaye kon kooku foofu ku fa dem bëgg faa yàqoon nag, wala nga fay jéem leneen lu wuteeg loolu, ah, sëñ bi naxut kenn, yaa nax sa bopp. Ndax wax ji leer na, jëf joo xamante ni fay nan la te jëfagoo ko, ci màggal rek la am nag. Màggal rek ngay waaj a jëf, mu leen dugalagoo ci sa benn dërëm, mu leen boo ko jëfee ñu fay la ci màggal. Julli baax na lool, dañu koy def, ay jullit lañ, waaye julli mën naa am Yàlla waatul ni ku ko def ñu fay la. Woor, Yàlla waatul ni ku ko def ñu fay la. Ci màggal dong la Yàlla waat ni ku ko def ak cant. Nee na ku ko def aj nga, umra nga, jixaat nga, te am nga yool ba. Te waxi Sëriñ Tuubaa du fanaan àll. Kon nanu góorgóorlu ci màggal, xam ni bég tey bég la la Sëriñ Tuubaa woote. Bis bi bég tey bég la la. Nanu yaatal xol yi, te kenn ku ci ne jàpp ni bu nee ba nee war naa cee jëf ginaar. Xanaa lu waay tëx ne tëx ne ak lu waay ñàkk-ñàkk 10 000 fa ginaar gu baax, xanaa 10 000 lay jar ak la koy togg. Lu waay gàtt gàtt wërsëg war nga mën am 10 000 boo dugal ci màggal gi. Soo ko mënee def xar, soo ko mënee def nag, soo ko mënee def gileem, soo ko mënee def ay gétt, ay gétti nag mbaa ay gétti gileem, jublu ci sant le Serigne Touba Yàlla suñu borom. Ñu dem ci jàmm, dellu si jàmm ci barkeb Serigne Saliou.
Voilà, ami internaute, j'espère que waxtaan bi neex na leen, ndax ñun lii mooy sunu mbébét, di waxtaan waxtaan boo xamante ni njëriñ da ci feeñ, te bu njëriñ feeñee mën a tas law ci àdduna bi yëpp. Abdou Saliou Seye, Pape Mboup, Sénégal Buzz 221, merci beaucoup.